Ñu fekk ko mu toog, Mamour Ndaw mu ngi sëgg ci téléphone am. Étudiant bi jotoon a def concours police ni ki daaw. Moom nag ci jamono ji dafa découragé gannaaw bi njiitu réew mi jëlee décision daal di gelé li nga xam ni moo di retraite ñi di liggéey ci police. Moom mi lee ci jamono ji day hésité defaat li nga xam ni moo di concours bi.
D'accord ma ci décision bi nga xam ne président de la République jël na ko. Moi, l'année dernière dama déposé woon si recrutement police bi. Ñi nga xamante ni demoon nañ ko daaw, yaa ngi dégg, ñi essayé ko, est-ce que tamit dinañ amaat possibilité, dinañ amaat volonté dem déposer? Parce que tamit moralement man je me dis que bu ma demee déposé waat tamit damay perte sama xaalis, mais finalement duñ ma jël. En tant que jeune damay découragé loo pour ma defar concours bi.
Abdoulaye Niass di étudiant en deuxième année ci département linguistique bu faculté des lettres et des sciences humaines bu université Cheikh Anta Diop. Mu doon nag ab décision bi ko bett lool, donte sax mu ngi sàkku ci nguur gi ngir rek ñu bañ a wàññi quota bi nga xam ni at bu jot dañ ko daan jël.
Bañ a réduire taux bi nga xam ne ñoom ñoo daan participer si concours yi, mu augmenté ko. Bu ko mënut augmenté, mu bàyyi ko en constat et que ñi nga xam ne ñoom ñoo dem en retraite, même fekkee daf leen yokkal seen durée de retraite, je crois pas que ne war na mën a am benn effet nga xam ne ñoom ñoo daan participer si concours bi.
Waaye Mamour Ndaw moom dafa jàpp ni njiitum réew mi dafa war a dellusiwaat ci décision am ngir rek mun a may chance jeunes yi nga xam ni bëgg nañu def bile concours.
Dafa war a reculer ci décision bi nga xam ne jël na ko. Rien n'est trop tard actuellement. Ñi nga xamante ni ñoom la ñu prononcé ñoom seen kii boobu noonu, ñi nga xam ne ñoo waroon dem retraite, ñoom itam ñu bàyyi seen xel ne seen i doom lañ, seen i frère lañ, ñoo xamante ni ñu ngi bëgg a dugg ci fonction bi tamit, yaa ngi ci corps bi, ñoom itam ñu may leen sens, may leen opportunité, possibilité, ñoom itam ñu mën a dugg vraiment.
Décision bu njiitum réew mi jël daal di rek gelé départ retraite ñi nga xam ni ñoo nekk ci police, mu doon nag lu bett ñenn ci ay ndaw yi nga xam ni bëggoon nañu dugg bile corps. Ñoom nag ci jamono ji dañoo am njàqare ndaxte ragal nañ ni bu ñu defee bile concours ñu bañ leen jël.
Leeralal ma bu baax ma gën a comprendre sujet bi.
Waaw, décret présidentiel.
Wala Leeralal téléspectateur.
Mu ngoog Boubacar, li nga xam ne moo xew tey di ab ndogalu tukkee si njiitu réew mi président Macky Sall jëm si ñi nga xam ne ñoo di takk der yi di waa police. Décret présidentiel boo xam te ne bi dafay gelé li nga xam ne moom lañu duppee retraite, maanaam ñi nga xam te ne bi seen at yegg na ci wartuñoo liggéey jamono ji, dañ leen di mujj tee ñoom ñëpp 30 weer, 30 mois yoo xam te ne bi.
Ñii dañoo waroon a dem retraite. Ay alkaati. Ñu ne leen mënuñu leen a bàyyi, da ngeen di continuer liggéey 30 weer, 2 at. Ak juróom benn ak Ak 6 weer ah.
Juróom benn weer.
Da ngeen koy liggéeyaat. Ndax effectif yi doyul ah.
Waaw.
Continuer.
Loolu la, dina jël effet décret bi 1 fan si weeru mars bi nga xam ne moom la ñu daal di jëm, di daanaka weer wi nga weeru mai bi nga xam ne moom ñu jëm ba daanaka bu weer wi deewee incha Allah lay daal di dugg si li nga xam ne mooy en rigueur. Kon ñi nga xam ne Boubacar ni nga waxee noonu la, dañoo seetlu ne réewum Sénégal ñi nga xam te ne bi ñoo war a saytu kaaraange gi, bu fekkee ne ñoom ñi nga xamante ne bi tey ñoo si ëpp daanaka, boo seetloo si rawatina li nga xam ne moo di njiiti mbooleem police yi, ay mag la ñoo si ëpp. Bu ñu leen bàyyee ñoom ñëpp ñu dem à la retraite, jamono ji dinañu am gap, maanaam du ñu am lu matale lu war a mat, lu war a yor kaaraange gi si biir réew mi. Loolu nag mooy indi jeexi jaaxa bi nga xam ne am na ci.
Du ñu am ñu am expérience.
Du ñu am ñu am expérience. Du ñu am effectif bu mat aussi.
Effectif bu mat dolli si, waaw.
Ndax quota bi nga xam ne gis nañ ko, yaa ngi gis jeunes yi ñu ngi wax ne bu ñu wàññi quota bi nga xam ne moom la ñuy am si 2022 2023, ndax bi nga xam ne moo jàll daanaka 1300 la tolloon ci 2020 2021, ndax 300 yu ñu mottale woon ak 1000 yoo xam ne moom la ñu am si 2021, nekk na loo xamante ne bi lim bu ndaw la ci seen gis-gis. Kon nag li nga xam ne moom la ñu sàkku ñoom mooy limu ren bi ñu yokk ko, ndax du ko defee ndaw yu bëri mën a dugg si li nga xam ne moo di école de police ngir mën a tàggatu ñoom it nga mën a am li nga xam ne moo di seen i lijaasa yu tax ñu mën a nekk ay takk der ngir kaaraange gi. Waaye tamit benn bi moo di jafe-jafe yi si am, ñu si bëri si ndaw ñi bëgguñu woon dem ñoom it tàggatu si école de police, ndax am na benn image boo xamante ne bi fexe nañu ba daanaka mu dox diggante takk der yi ak civil yi te warul woon a am.
Image yu police dafa xaw a ñaaw.
Dafa waaw.
Ba non, da ngay leeral seex. Image yu police dafa xaw a ñaaw ba ñenn ñu bëri bëgguñoo def concours police.
Bëgguñoo def concours de police.
Concours gendarmerie moo leen gënal.
Waaw.
Ak concours douane la ñu yàq ni moo ëpp xaalis. Moo leen gënal.
Waaw.
Na leer seex.
Waaw, loolu la, loolu mooy li nga xam te ne bi am na ci ndaw ñi, rawatina étudiants yi ñu si bëri bëgguñu woon jubu si li nga xam ne moo di concours boobee, ndax li nga xam te ne bi mooy Étudiants yi sax ñoom image seen diggante ak takk der yi ni mu mel. D'abord ñoom ku leen xam-xam ne dañuy jàmmarloo day bëri lool, dem ba mel ni dañoo war a nekk ay noonte ñoo xam ne ñoo war a saytu seen kaaraange la. Beneen bi moo di tamit ñi nga xam te ne bi ñoo di gouvernement bi, dëgg la naam, am na débat bu juboon ne diggante 55 at jàpp 60 at nit mën naa liggéey ba léegi, bàyyi ko mu dem yàq la, ndax am na expérience bu bëri boo xam te ne bi dajale na ko, kon mënees na ko mën a jëfandikoo waat, mënees na ko war a mën a xoolaat, daanaka yokk sax li nga xam ne moo di atu à la traite yi. Dëgg la loolu xel mën na ko nangu si bi genn wàll, waaye geneen wàll boo fekkee ne da ngaa am dëkk boo xam te ne bi daanaka plus de 60% sa askan ñëpp ay ndaw lañu, te ñi si ëpp it amuñu liggéey, ñu si ëpp am nañuy lijaasa, ñu si ëpp ñu ngay wut saa su nekk loo xam te ne bi moom la ñoo teg seen loxo. Yow nga mel ni yaa ngi leen tëjal yenn bunt yoo xam te ne bi jàppoon nañu ne mën nañ see jaar ngir mën a am liggéey, xëyal seen dëkk, waaye tamit jëriñ seen réew si wàllum kaaraange, ndax xam nañu police taxawaay bi nga xam ne am na ko si wàllum kaaraange. Loolu day indi beneen njiixi jaaxa goo xam ne am na ci. Toftal na si lii nag ngir information rek askan wi mën koo bàyyi xel, muy daanaka chamboulement boo xam ne am na si police nationale bi. Commissariat yëpp daanaka changé nañ ko. Commissaire bi nga xam ne moo waroon a jiite commissariat bu nekk daanaka soppi nañ ko, jëlee kii si région bëri indi ko si beneen région. Bëri na ba si division de investigation criminelle changé nañ ki nga xam ne moo ko jiite woon, ki nga xam ne moo jiite woon bu Ziguinchor la ñu indi fi nga xam ne moo di DIC.
Vaste mouvement.
Waaw, mouvement bu doy waar moo am tey jii. Dañ koy yeewaale daanaka ak gont boo xam te ne bi chamboulement total moo am si police nationale bi. Lan moo ko jublu, lan moo waral jubluwaay gi nag ba léegi des na si war a def ay jàggat yoo xam te ne bi mën nañ cee mën a dem si ay bés yi ñu jëm ak li nga xam ne moo di jataay yeneen yoo xam ne war nañ koo mën a am. Waaye nag lu si mën di xew daal, lii mooy li nga xam ne moo xew tey, ginnaaw wàllum wér-gu-yaram, ginnaaw wàllum jafe-jafe yi nga xam tudd nañ ko fan yëpp, tey ji wàllum kaaraange mooy nekk li nga xam te ni moom la ñu indi si jataay bi, di coppeete gi nga xam te ne bi am na si police nationale, Boubacar.
Yaa imam.
Jërëjëf Boubacar Diallo, di gërëm baax sëñ Cheikh ci sujet bi mu indi tey, macha Allah, am na solo. C'est que liñ ci xaw a ragal rek Boubacar mooy koo xamante ni Boubacar psychologiquement da nga préparé woon pour dem noppalu ji, parce que itam noppalu da nga koy préparé. Boubacar, tey nit buy waaj a sonn day am ay alerte, alerte day am yu koy motiver. Par exemple noppalu nga tey boo gëmmentu woon, looy gën a jege sa kër da ngay gën a gëmmentu, parce que motivation yi day gën a maanaam changé wu. Koo xamante ni dafa bëgg dem retraite, ñu tegaat ko ci, parce que boo xoolee Boubacar, 30 mois c'est 2 ans ak genn wàll at, c'est presque 3 ans, ah c'est 2 ans plus 6 mois, 6 mois c'est genn wàll at la.
Maam li ngay wax nii pour fekk c'est la pour leen 1er mai la, maam ça veut dire ñi nga xam te ne bii waroon nañoo dem traite déjà, ñoom ñëpp la ñuy indiwaat.
Voilà, kooku day dëgg la ma wax.
Psychologiquement comme li ngay wax nii.
Koo xam ne psychologiquement da nga naroon dem noppalu ji. Daanaka lu ne préparé nga ko, am sax ay dépenses yoo def ak looy waajal ñi tukki, ñi ne ñun la léegi dematoo pour te, alors que boo nekkee ci wàllu armée wala nga nekk li nga xamante ni mooy police, parce que gendarmerie armée la bokk, police gis nga sécurité nationale la bokk. Mais gis nga fekkente ne psychologiquement préparé nit ñooñu, est-ce que li nga xalaat di nga ko am? Loolu benn la. Deuxièmement, heure boo gisee retraite mooy am ñuy génn, output bi dañu créer input, mooy benn rush buy dugg. Gis nga Boubacar, tey ji Sénégal buy jouer benn match contre Égypte, jeunes sénégalais yi dafay dem 6 heures ak 8 heures. Pourquoi? Parce que amul lu ñu def. Instant bi gis nga yaa ngi ñaari tali, jeunes dañuy commencé di football instant bi 23 heures ba 5 heures du matin, ñuy xëddam tëdd nelaw ba 5 heures. Loolu mooy réalité bi, parce que amul lu ñu leen def. Léegi bu fekkente ne mag mi daa bëgg a noppalu, ñu ko doo fi noppalu, xale bi daa bëgg a liggéey, ñu doo fi liggéey, donc ça pose problème. Léegi kon xale bi moom day nekk di football, mag mi génn dem liggéey, parce que policier boobu naroon noppalu te doomam naroon ñëw, dégg doom bi day tëdd nelaw parce que amu fu muy liggéey, kee sonn na, ñu ko doon nelaw, da ngay dem liggéey. Voilà la situation chaotique.
Boole ci yaa imam, xale yi ñu bëri bëgg ñoo dem police, bëgg ñoo def concours police, te concours la.
Xam nga lan moo waral? Yaa ngi wax benn image. Dem na Suisse, romb fa ay policiers. Man bi ma gisee policiers, parce que dama réeroon, am fu ma waroon dem, war dem Italie, ma war leen am lu may laajte. Ni ma ragalee, bu ma nee ragal mooy ni ngay prudent, parce que boo ñëwee fii di laaj yenn saa ñi liggéey ci wàllu takk der yi, ni ñuy xawee maanaam naqari dere wala boog du la may dég, le terme c'est dégage, du ñëpp ah. Parce que yenn saa yi si télé bi Boubacar nga mbëkkanteeg nit, yenn saa yi nit arrêté la. En tout cas man dal na ma au moins trois fois, nit arrêté la ci télé bi di la contrôler. Barki dem rek iftaar laa jógee, maa ngi son di accéléré nii côté bële, am benn police arrêté mais dama ñëw rek mu xaw mun ah imam Tafsir 2.0 loolu ma wax. Ah ma imam yaa ngi daw lu bëri, ma ne ko sonn rek. Mu ma xanaa da nga nar a tafsir suba, ko waaw, mu ma demal. Donc kooku mën naa ni dalal na ma, jëm na ma sax xàmmee. Loolu trois fois dal na ma. Keroog bi may jógee Paris ñëw naa ba aéroport, kii jël cachet yi, policier bi jël cachet, dafa ñëw rek mu xool mun ma imam li moo tax kay vendredi gisuma la.
Mun ma fii laay dur cachet, mais sama écouteur dama ko def fii di déglu Tafsir 2.0. Donc pour wan ne bu ma exemple mooy am na ñu baax, ñu sérieux, mais dafa am ñu bëri ñoo xamante ni maanaam ñooy yàqal ñeneen ñi. Léegi nag bi ma demee gis policier war ko laaj, mais moom moo ñëw, dafa ma xool psychologiquement, ma xam dama soxla maanaam ndimbal. Mu ñëw vers man, après expliquer ma, wax ma nan laay def, ma dem, et j'étais très soulagé. Boo demee États-Unis, Boubacar, da ngay voyager États-Unis, c'est-à-dire les gens ont envie chaque fois di def selfie ak policiers yi, parce que ñoom loolu ak militaires yi, parce que dañu wax ne ñii dama benn fierté bu extraordinaire. Mais ñun Sénégal, ñun ak policiers yi day mel na maanaam xaj ak muus, maanaam ñoom du ñu may dara, ñun tamit du leen may dara. Loolu tamit image boobu day joué waale ci jeunes yi. Mën na am tamit état en tant que état gis na ni tamit ñii ñëw du nekk ñoo xamante moom ñoo gën a efficace. Mu ne kon comme yéen a fi nekk nii, toogal ni leen le temps ñuy créer une autre image pour jeunes yi mën ñëw. Ce qui est constant, Boubacar, mooy les jeunes sont là, defuñu dara, te police dafa soxla ay jeunes. Bu léegi bu ñu yàggloo mag mi ci biir police bi te xale bi flotté, parce que y a problème.
Mais concours ba, li xale yi naan ca concours ba la. Concours bi am na de, mais li ñu jël bariwul, loolu nga ma wax. Li ñu jël bariwul. 1300.
1300 ci quota bu mujj bi.
Ci quota bu mujj bi.
Daanaka 1000 la sax ci 2021, ndax 300 yi
1300. Waaw, léegi lan moo tax xale yi bëgg ñoo def concours police ba police manque effectif?
Oui.
Point d'interrogation. Lan moo tax xale yi bëgg def concours gendarmerie
ak douane?
Ak douane te bëgg ñoo def police? Point d'interrogation. Ñu avancé de.
Waaw, mën nañoo avancer, ndax li nga wax nii moom daanaka mooy laaj bi. Fa il faut ñu fexe ba xar kanamu suñu takk der yi rafet.
Il faut retravailler l'image de la police.
Il faut, il le faut.
Il faut retravailler l'image de la police.
Il faut, parce que ndaw ñi bëgg nañu liggéey, am na ñu bëri ñoo xam ne xemme moo nañ leen ay jamono. Tey boo amoon ab takk der jamono ji sa koñ, am na ay jamono ni nga koy xoolee ak ni ngay xoolee takk der jamono ji wute na. Li ko waral mooy am na ay événement yu bëri yu fi jaar, waaye tamit am na ay doxalin woo xam ne dox na diggante takk der yi ak ñi nga xam ñoo di civil yi ba yàq lu bëri. Loole nag la ñu war a defaraat ba tey jamono ndaw ñi daal di am ñeme wala tamit mën a nekk seen koñ, nekk takk der, siggi di liggéey ni nga xam ne noonu la waree ngir.
Booy dañu ne du ma jàng ba heure bii di dem di def concours police.
Gis mu ngi noonu.
Waaye bu dee gendarmerie ñu def, bu dee douane ñu bëgg def.
Kéemaan la.
Ah, kéemaan la.
Kéemaan.
Dañ fa bàyyi point d'interrogation yi, bàyyee ko téléspectateurs yi. Ñu daal di avancé. Yaa imam, beneen point bi, gan gi la ñuy dalal wala gan gi ñëw na? Aïcha, kon Mass daf may defal benn publicité rek, tampon rek.